Di saba bañ yanaa déet. Mu ne gëm yaa nga koy wër di saba bañ yanaa déet. Wax leen ci waa ji balaa siiw sanku nan dem ca buur. Bàyyi laay nga naaw Pikin dañoo jeex maam jeewoote woon diine.
Pikin dañoo jeex. Pikin dañoo jeex ba maam jaawoote woon diine.
Pikin dañoo jeex maam yaa woote woon diine. Pikin dañoo jeex maam yaa woote woon diine.
Xam naa ci say jikko 300 ku lim juum. Ngay kiraama fa buur Yàlla ku lim juum. Li maamu yaatu taaru tabe maandu am diine am ak leere.
Yaatu taaru tabe am di am yaatu taaru tabe maandu am diine ami leer. Yaatu taaru tabe maandu am diine
amuk leer.
Yaatu taaru tabe maandu am diine ami leer.
Sawi sawi da nga koo jaayul ne kon te nga riis. Ay sekk rek. 100 fatiha, 100 istiqfaar, 100 salaatul fatiha, 100 laa ilaha illallah. Sawir dawi da nga koo jaayul ne kon te nga riis. Bay lay sakko ku lay siiwal wees ba puukare. Yow yaa jiitu woon gaaya diwaan tànn lislaam.
Bay lay yaa jiitu woon gaaya. Yonent bi moo jiitu woon gaaya diwaan tànn lislaam.
Diwaan tànn lislaam. Yaa jiitu woon gaaya diwaan tànn lislaam.
Ci layu naay pey ba nooy saxa taabal ya janoog maam. Dana saf keroog.
Alhamdulillah.
Layu naay pey ya nooy seqa taabal ya janoog maam. Firdaws si kontaan na ngir nun ñuy bégal ñaari leer yi. Ngeen yeboo maare am ngeen baru fa deewaane.
Gaañi bu ngeen yeboo maare. Sant leen bu ngeen yeboo maare am ngeen bar fa deewaane.
Su ngeen yeboo maare am ngeen ndam fa reerwaana.
Man nag. Yaxlu libaas loo wax yow.
كنتم سبقا في الأديان.
Yéen waa kër Baay Laay kuntum nekk ngeen sabqan di njiit fi la diyaani ci yoon ya.
من أراد عبادة.
Man araada képp koo xam ni nam nga ibaadatan jaamu Yàlla.
يقتدون بكم من صلاة.
Yaxta dooni réel na roy biikum ci yéen bu soobee Yàlla.
دينه بصلاة.
Diiney Seydina Limaamu ja bi salaati julli ga rafet na.
وصوم وزكاة.
Sawmu koor ga rafet na, sakkaat ja rafet na.
وطهارة وتجهال.
Wa taarati na ngeen laab, wa taj alu te ngeen nekk.
أتى النبي إلى من يساو.
Ba ngeen di jot.
أتى المسلمين.
Yooli jullit ña.
سيد الله.
Waaye déggal Seydina Isa mu gën a Seydina sanga bi.
سيد الله.
Seydina Isa Rawulaay ibnu Imaamu Laay.
سيد الله.
Sanga bi.
نزلت.
Wàcca nga.
وبيت.
Matal nga.
ورثت.
Don na nga.
أباك.
Sa baay Limaamu.
ودرت العظيم.
Jàng nga alxuraan it. Dëggal nga bàyyi lay. Ay way iñaan yi taayiroo gëlëm ngeen. Yéen ñi bañ a wuyu lànk weddi taayiroo gëlëm ngeen.
Daf ni bis bu ne nga mel ni gan ñuy teeroo ñi gam tawalu saa si joor ñuy waar. Gisuñu Seydina Limaamu Laay de, waaye yow de bis bu jot nga mel ni gan ñuy teeroo.
Maa la wax noonu. Tabarakallah. Ca biir ya tax nga roy ka jóom nga. Mu ne mayam bindeef dajul ña doon maasam nga.
Mayum mi def dajul ña doon maasam nga.
Ña doon maasam
Wallaahi mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw.
Mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw.
Tubaarkalla, ku seet ca bir ya tax nga roy ka juum nga. Ma yeg mbindeef dajul ña doon maasam nga.
Wallaahi mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw. Mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw.
Yow ngay sànni ma yaama, ku seet ku mbir ya tax nga roy ka juum ngaay. Mayu mi def dajul ña doon maasam ngaaw.
Mayum mi def dajul ña doon maasam ngaaw. Mayum mi def dajul ña doon maasam ngaaw.
Tubaarkalla, ku regg tax nga jóg bu fel lambam ma, doomu jëlul nga naa ko sey di wàcce ma.
Doomu jëlul nga naan ko sey di wàcce ma. Doomu jëlul nga naan ko sey di wàcce ma.
Nee ku regg tax nga waaxu sa lambam ma, yow doomu julul nga naan kan sey di waay waay wàcce ma.
Doomu jalul nga naan ko sey di wàcce ma. Doomu jalul nga naan ko sey di wàcce ma.
Moo dim keleng lambam yu rëy laytu na gaynde ñeloo ana say xuloo ya santana.
Bilaay gaynde ñaloor gi say xulool ya santana. Gaynde ñaloor say xuloo ya santana.
Walaay saa moo dim keleng lambam yu rëy ya laytu na gaynde ñaloor la say xuloo ya santana.
Wallaahi gaynde ñaloor gi say xulool ya santana. Gaynde ñaloor say xulool ya santana.
Fu nuy jëlee ti cam lu mel ni Isa, du ñax mbindeef, du wax lu deñ, du siise.
Du ñax mbindeef, du wax lu dañ, du siise. Du ñax mbindeef,